Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, di leen ndokkale ci weeru koor bi ñu nekk rek. Comme vidéo yi ñuy def nii fan yi weeru koor la, ñuy ndokkal ñëpp ci koor gi rek, di ñaanal ñëpp kooru jàmm, di ñaan Yàlla mu nangul ñu koor gi, sukkandiku si jégal ñu suñu bàkkaar te may ñu fekk ko dëwën. Ñu leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Comme ni ngeen ko xamee ne ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam nag bëgg nañ koo seeti, numéro moo nekk ci écran bi noonu di affiché. Maanaam ku ko ci bëgg a seeti rek, bëgg am ak rendez-vous, mën nga koo woo wala nga envoyé ko message WhatsApp ci numéro boobu. Waaw, ñuy éviter nag woote yi wala message yi pour laaj ay question ci vidéo yoo xam ne def nañ ko ba pare. Te loolu parce que des fois xëy na sa jot du la ko may nga tontu. Te nit ñi des fois bu ñu la message tontu woo, mën nañ ci mer wala dara. Fekk na dañuy fàtte ni maanaam 100 nit buñ la message andoo, mënoo toog journée bi di tontu ay message te nga am liggéey yu farte yoo war a liggéey. Waaw, loolu tam ñu koy bàyyi xel, dina ci am solo, dina yombal liggéey bi quoi. Voilà professeur nag, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la. Vidéo bi passé ñu ngi woon ci nerf sciatique. Yaakaar naa waxoon nga ñu exactement problème bi lan la, lan moo koy causé ak jeexital yi nga xam dina ko indi ci yaramu doomu aadama bi. Léegi ñu bëggoon xam nag ci partie vidéo bi muy déjà prévention. Képp koo xam ni bëggoo am problème mu nerf sciatique, maanaam nan nga war di comporter woo ci sa dund. Bu ñu jógee ci loolu, nga ñëwal ñu nag ci li nga xam mooy solution yi, muy ñi nga xam ne am nañ ko ba pare. Su fekkee am na ay gàncax yu koy faj ci réew mi, bu amee yooyu ci mën a baaxee ñi mu dal, nga baaxee leen ko, ñu mën see saafara seen jàngoro.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Comme ni nga ko waxee woon rek ci première partie bi, nerf sciatique. Gis nga ko, feebar la boo xam ne sonal nañ ñu bari. Dina téye nit ki ya ñàkk liggéeyam, wala mu yàqal ko liggéeyam. Mais comme que am na solution rek, alhamdulilah. Waaw, bu ñu am na solution nag, mooy ci garabu olof ñun la ñu wax. Parce que ci la ñu liggéey, loolu lañ xam. Donc fi ñuy ñëw rek, Pape, comme ni nga ko waxee sànq, dama leen nettali ñaari anecdote rek bala maa dugg ci sujet bi. Li tax ma la am na solution, am na ku ñu doon faj temps di moom dafa abonné ci chaîne bi. Xam naa ne li may wax ni parce que ci la ñu gisee sax ba contacté ñu. Li ma lay wax ni xëy na moom dina ko confirmer. Ñu ngi doon wax sax naan bu bëggee témoignage ak yooyu, man ko noonu jar ko. Parce que li ci am solo mooy bi muy ñëw mi ngi yor beeke. Ñoom mi ngi yor beeke. Yàlla def bi ñu ko traité, dem na ba teg beeke ba commencé waat liggéeyam.
Alhamdulilah.
Loolu day na sant Yàlla. Te nee na ma fu ne dem na fa, ñàkk na fa xaalis bu bëri. Mais loolu, mais garab gi ñu ko traité, Yàlla def na ci xéewal. Mais Pape, li beneen cas bi ma la ci netti waa, xam nga mooy koy ma la wax, kon solution am na ci. Mais du teen dañuy ñaan rek Yàlla mooy wéral. Mais beneen bi mooy am na keneen ku ñu ma booleel aussi ku amee nerf sciatique. Mu jóge Europe di faju si. Bi mu ñëwee, ma ni ko garab bi 40 000 la ak pommade bi 10 000, muy 50 000. Mais lu ma wax rek, ma Njaay, yow liggéeyoo, da ngay fo. Mun ma est-ce que mën nga koo faj? Parce que nee na ma te fajuwul de. Parce que li ma ko wax da koo xeeb.
Daa yàpp daa waroon naa gën a seerloo bu dee luy faj dëgg la.
Waaw, te ci semaine bii ma lay wax léegi, semaine bii la barkaati démb la xam ma dagul. C'est-à-dire que pour wàll ni pour moom nee na loolu mun koo faj quoi. Parce que li ñu koy facturé dafa tuuti. Comprendre Moom dafa jàppoon mu ko wax ay millions ak yu demee noonu.
Waaw.
C'est-à-dire pour finalement nga xam ni yow doo xam Sénégal ban dëkk la ak lan lañ bëgg quoi finalement.
Waaw, doo comprendre.
Donc non, franchement.
Maanaam daa bëgg nga fayee ko lu bari.
Waaw.
Loolu lañ ko tàmbal.
Waaw kay, waaw. Léegi pour man, comme que fay ko woon bu bari, pour man mun ma ko faj. Man waaw, Yàlla baax na, xëy na tamit xëy na wéram dafa nekkul foofu xëy na.
Waaw, loolu la. Amul confiance, amul confiance ndax li ko fayee ko daa tuuti. Ah, na dem ci ñuy fayee ko lu bari, mu xool ba xam.
Pour wala ne à la fin doo xam daal, doo xam Sénégal.
Ah, nit ñaa ngi noonu ah.
Nit ñaa ngi noonu.
Yàlla moom daa njaboot.
Waaw.
Macha Allah. Daa njaboot.
Waaw, mais nag Yàlla baax na, Yàlla ko Yàlla defal wér rek moo ci am solo, ak fu mënti def rek na wér.
Dëgg la.
Loolu moo ci Moo ci am solo.
Amiin, waaw, mooy objectif, moo ci am solo. Résultat final bi.
Waaw, moo ci am solo.
Muy wér.
Muy am wér. Pour wala ne Pape day kon day wér, ndax Yàlla defal nañu ci sutura, am nañu ci faj. Mais nit ki li mu war a moytu, Pape, niñ ko mun a waxee surtout mooy taxawaay bu bari ak toogaay bu bari bu yàgg. Maanaam taxawaay bu yàgg ak toogaay bu yàgg tamit. Maanaam kii liggéey liggéey toogaay bu yàgg da koy moytu. Yenn saa yi nay jóg sax di tàllal sidit yeeg yu demee doxantu.
Dox tuuti.
Waaw, mais kii taxaw taxaw lu yàgg tamit na koy moytu. Donc position yooyu bokk na ci yi nga xamante nit ki da ko war di moytu. Donc di def sport aussi, yëngal yaram bi.
Parce que baax na ci toujours. Donc yëngatu, ñun tàmmuñu ko, mais di def sport, bu fekkee mu nit ki mën na ko, mu koy def.
Lu baax la.
Waaw, su fekkente ni mënul def sport, mi def activité physique. Activité physique mooy muy yëngatu. Bu bokkut ak sport. Xam nga sport moom, bu ñu ko waxee, mooy nit ki di daw, di def ay mouvement wala yu demee noonu. Su fekkee mënul loolu, nañ def activité physique, maanaam nay yëngatu daal. Comme tey ni ma la ko mën a expliquer, sunu yaay yi ak sunu papa yi, bu jëlee yenn âge di jaay ci buntu kër gi wala yu demee noonu, donte amuñu ci bénéfice, mais nañ leen bàyyi ñuy def activité di yëngatu. Di xëy dugal bagage yi di génneeg. Activité boobu ñuy def day baax ci ñoom. Waa kay, foofu laa waxee. Loolu bokkut ak activité, bokkut ak sport. Xam nga ñoom mënuñoo daweeg yooyu. Mais le fait que ñuy dem marché di jëndi bagage di ñëw, di mooñ fee wala ñuy araw wala ñuy saaf gerte yooyu, activité yooyu baax na ci. Donc di tamit di def, di naan naan bu bari, ndox bu bari. Toujours loolu moom def naa li mu koy répété bari na. Di naan ndox mu bari. Donc tamit bari na ci boire beaucoup d'eau. Di éviter aussi yenn position, posture yi, maanaam yenn toogin yi yoo xamante ni baaxul, yu yàgg yi. Yenn position yi daal di ci toogee toogaay bu yàgg baaxul. Booy toog da ngay toog jub wala yu demee noonu.
Nekk nga toog toog boo xam ne confortable.
Waaw.
Nga yàgg ci.
Yàgg ci noonu.
Forcé yàgg ci.
Forcé. Donc surtout ñi dem am yenn kii, moo tax tamit parfois foofu, Pape, ci charia jamono toll na foo xam ne yenn julli yu yàgg yi wala yenn kii yu yàgg yi tamit war nañ ko mën a moytu tuuti.
Naafila koor yi.
Ah.
Naafila koor yi.
Waaw, parce que ki ngay jiite la, du question yow, mais am na mag ñoo xam ne bëgg nañoo julli si te xëy na seen taxawaay mënuñu ko. Maa ngi fàttaliku, ma jox la benn anecdote. Omar Sall bii tey, am na benn biñ fi ñu dëkkoon caare, moo doon jiite naafile yi ci jàkkee, seen jàkkee ibaadu yi. Mos nañuy naafile, benn maire, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, koñ ci koñ bi la dëkkoon. Temps yooyu jàkka ji doogu ubbi, jàkke ibaadu yi, ñu tuddee ko jàkke ibaadu quoi. Maire bi dem fa di naafila, xam nga seen naafila bi dafa yàgg. Ñu julli gée ba pare rek, maire bi jël dàll yi rek faxas fii kay doon ma mukk mukk dootuma fi jullee.
Baax na. Yàgg, waaw, mag ñi dañuy am jafe-jafe.
Waaw, léeg.
Bu dee jeune du am problème quoi.
Waa kay, waaw.
Bu dee mag day am
Waaw, day am jafe-jafe yooyu. Léegi yooyu nag imaam yi jiite aussi war nañ ci bàyyi xel. Da ko defee nerf sciatique en général yooyu nit ki da koy moytu di moytu. Nit ki aussi war na di def marche, di dox, di dox aussi. Dox bi da ciy baax toujours ñu wax, mais xam nga léegi ñun nit ñi dañoo tàyyel. Donc léegi nag ki nga xam ne am na nerf sciatique moom léegi day maase, na koy faral di frotter, di ko maase. Mais maase boobu nag bu mu nekk maase boo xam ne daf koy bës, da koy maase légèrement.
Koy diw.
Da koy diw, waaw, mais bu koy diw jarul mu koy frotter, jarul mu koy bës. Waaw, da koy frotter ci kaw nii rek ba frotté bi mën a pénétrer wu. Comprendre?
Waaw.
Loolu lay demee. Léegi nag en général am na frotté yoo xamante ni tamit xëy na baax na, mais aussi bu amee lu mel ni karité, parce que karité en général day dugg ci biir. Xam nga la différence entre karité ak vaseline, moo tax ñun li ñu am dañ ko war a xam. La différence entre karité ak vaseline di ko diwoo mooy vaseline dafa nekk produit boo xam ne du dugg ci biir ni mu war a duggee, du pénétrer peau bi.
Waaw, vaseline graisse la en réalité.
Graisse la, waaw.
Graisse la.
Waaw.
Graisse bu jógee ci pétrole la.
Mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu.
Voilà.
Donc bu ko defee moom daanaka ci kaw lay nekk. Mais bu dee karité day pénétrer, day dugg ci yax yi, day dugg ci biir.
Waaw.
Donc loolu mooy différence bi, moo tax karité am solo. Donc bu ko defee foofu di maase wu ak yu demee noonu baax. Bu fekkente ni am nga lu mel ni ay graisse, graisse su bëy exemple, wala graisse su mbëtt, yooyu tamit mag ñi daan nañ ko faral di ko diwoo.
Waaw, di ko ci moom daa mel ni bëri na lu mu
Waaw, bëri na lu mën a faj, ak bu mbëtt aussi.
Bu mbëtt.
Bu mbëtt aussi am na. Am na ñuy wax tamit même graisse su gileem baax na ci. Donc yooyu boo ko amee di ko ci diw aussi baax na ci. Su fekkente ni am nga garab bu ñuy wax kii nu mu tuddati, sullukum bi.
Sulukum.
Biñ doon fi doon waxtaane.
Waaw.
Baax na di ko naan. Su fekkee ne am nga garabu nandoog.
Nandok.
Nandoog def nañ ci vidéo moom it. Moom it bu fekkee am na ay métit, day éliminer métit yooyu. Donc bu fekkee nit ki amee na caxat aussi, defoon nañ ci émission Caxat, di ko naan aussi moom it baax na ci.
Caxat.
Bu fekkente ni nit ki am na petit cola, su fekkee dafa am nerf sciatique, day jël petit cola bi mu dëbb ko, def ko sunguf. Mais su ko defee sunguf, su koy naan day tàngal ndox mi. Maanaam ndox mi day tàng, mu def ko ci, du ko bàyyi ba mu sedd nag, ci tàngaay bi wala ci nuggaay bi boo gémmiñam ñeme ko, noonu la koy naanee. Maanaam du bàyyi ndox mi ba ndox mi sedd mu doo koy naan.
Da koy naan ci tàngaay
Da koy naan ci tàngaay bi. Mën na koo suukaree lem bu ko neexee.
Mais du ko bàyyi ba mu sedd. Su ko naanee ba mu sedd dootu am yenn njariñ, mais na ko bàyyi ba mu nugg mu naan. Petit cola lay jël, du ko yëy nag, waxuma yëy bi. Mais daf koy def poudre wala mu dëbb ko boog.
Waaw, ko dëbb.
Dëbb ko ba mu xaw a kii noonu.
Sàjj ko.
Sàjj ko. Def ci ndox mu tàng, suukaree ko lem, bàyyi ko mu nugg, mu di ko naan. Te naan aussi bu yàggee dina bàyyi. Garab gi digóor aussi. Digóor, reenu digóor. Bu koy am aussi di ko naan, mën na ko saafara. Même bu fekkente ne am na senjeñ.
Senjeñ.
Senjeñ aussi bu yàggee baax na ci. Donc yii garab la yoo xamante ni yëpp bu mu ci am.
Senjeñ bi nu mu koy jëlee moom?
Senjeñ da koy xooj rek, da koy xooj di ko naan.
Da koy xooj di ko naan.
Di ko naan, waaw.
Lu yem rek quoi.
Lu yem, suba ngoon, deux fois par jour.
Senjeñ nag yaakaar naa waxoon nga benn bant doy na ci.
Benn bant doy na ci.
Daggitu bant sax kay te daa weex.
Dafa weex.
Voilà, dungoor bi moom mu nu mu koy kiiwee?
Ban bi?
Dungoor bi, dungoor.
Dungoor bi moom bu amee ñaar, ñetti bant ba ñeent. Moom baax na. Noonu la ko def moom it di ko naan suba ngoon.
D'accord.
Caxat bi moom it bu amee ñetti bant ba ñeent ci reen bi. Moom du ko baxal, moom day jël rek di xooj noonu. Di ko naan moom it.
Dungoor bi baxal, caxat bi xooj.
Caxat bi mën na da koy xooj, waaw. Caxat bi da koy xooj, kii bi da koy xooj, nu mu tuddati, senjeñ bi da koy Waaw.
Senjeñ da koy xooj. Dungoor bi da koy baxal.
Dungoor bi moom mën na ko baxal.
Voilà.
Mën na ko baxal.
Loolu leer na.
Donc yooyu bu ko amee di ko naan baax na ci. Bu fekkee mag ñi tamit daan nañ def nit ki jël cox. Coxu Dugub.
Coxu dugub.
Boole ko xorom. Moom it def ko genre benn pat. Di ko ci frotter ak yooyu, di ko ci takk.
Takk ko ci.
Bu fekkee, waaw, bu fekkee benn ci benn place la nekk. Baax na ci. Su fekkee tamit am na xobi mbante yu tooy. Xobi mbante yu tooy tamit bu fekkee douleur bi fenn la nekk, mu teg ko foofu, takk ko aussi baax na ci. Donc yooyu tamit baax na ci daal.
Jël cox bi def ko comme plâtre quoi.
Waaw kay, comme plâtre, mais day ànd xorom, waaw.
Fii metti. Band ko.
Band ko.
D'accord.
Day ànd xorom nag, waaw.
Cox ak xorom.
Waaw.
Waaw, si na ci mën a yokk karité pour mu mën a togg.
Waaw, bu ko, waaw, bu ma amee karité baax na, day gën a baax sax, day gën a baax.
Togg bi yomb ko.
Togg ko, waaw, jaxase ko, mën na ko def pat sax di ko ci kii noonu mu mën a téye bu baax.
Loolu yaakaar naa leer na ko.
Leer na.
Voilà, leer na, indi ngay solution jox ko doomu aadama yi gratuitement.
Yu bari kay.
Waaw, yàlla na la si Yàlla fay.
Amin, amin.
Ci barke weeru koor.
Amin, amin.
Te képp koo xam tam dégg na li nga wax mu jëfandikoo, yàlla na ko si Yàlla defal résultat yu sut njortam ci lu baax. Voilà, kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy comme li waa ji waxoon rek, ki ma lay fi ma ubbee woon. Mooy ki ma doon wax naan 50 000 yi ma ko waxoon, mu ne dafa ndaw. C'est-à-dire que ñun man bu njëkk ay temps sciatique lu bari lañ ko daan fayeeku. 150, 175, 300. Mais après dañoo dem ba xam ni te booba ubbeeguñ sax clinique. Dañoo dem ba jamono xam ni xaw na cher. Moo tax léegi ñu def ko comme noonu garab yi noonu. Loolu moo gën a yomb. Mais nag am na ñoo xam ne xëy na duñ ko gisee noonu.
D'accord.
Beneen bi mooy frotté bi ma lay wax, mooy frotté boobu muy publicité noonu. Boobu def naa defoon nañ ko ci yenn publicité te ma ko jaayee 10 000.
Mi ngi dugg ci vidéo yi.
Vidéo yi. Frotté boobu tamit bi ma koy temps yi ma koy testé daan dam nga wax naa la daan naa koy defar di jaay di wër.
Waaw.
Ci gàmmu yeeg màggal yeeg yooyu. Loolu dañ ko daan boobu testé ay at at. Dem nañ ci benn paa boo xam ni frotté boobu moo fajoon sciatique am. Ndax xam nga boobu li ma ci gënoon a neex, Pape. Xam nga balaa vidéo bee gudd, Tiwaawoon la woon. Boobu moom buñ daan jaay, su ma daan jaay dama daan dugg ba ci kër yi. Mu ñëw toog ak yow, wax ak yow ni la garab bi dañ koy def à base de plante ay bu ñëwee ci kër gi, paa bi, waa kër gi dañ ma doon xaw a dàq daal maanaam.
Waaw, defe ne da ngay jaay promotion.
Waaw, ak yu demee noonu.
Jaay ko promotion xam gars yi dañ leen dàq ci kër yi.
Paa bi nekk te kilifa la tamit.
Waaw.
Léegi ñu naan ah jaay ba ci saal nangam ak nangam. Léegi man mu dugg ci biir néeg bi. Heureusement ma wax ak paa bi, paa bi ni ma gis nga de àddinaa ngi nii. Yow ñu ngi la doon dàq te xam ne yaa koy faj.
Sama solution nga yor.
Waaw, paa bi ni ma fay naa ci xuma ñaata million pour opération. Comprendre? Fay na ci ay millions. Pour war la ne rek.
Alors loolu.
Am li ñu am waruñu ko xeeb. Li ñu am waruñu ko xeeb.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Donc bu ko defee ñu ngi tàggu foofu di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di baalu àq.